Am benn sujet bu ma naqari. Mooy suñu benn rakk comédien la ñu wax, bu ñuy wax Jean-Paul Dalméda. Di un jeune boo xamante ne que il a vécu poliment.
Billaahi.
Dignement ci carrière am, wax dëgg Yàlla, yonent bi kenn mësu ko xamee wala nga dégg ko ci dara lu ñàkk fayda. Tey Yàlla moom ko, ñuy jaale ay mbokkam. Dégguñ ci benn coow. Dem ba ci fin bi, ñu commencé dégg polémique boo xam ne mosuñu ko xamee Sénégal. Mooy chrétien, jullit amul droit ne Yàlla na ko Yàlla yërëm. Wax boobu nag jur polémique ba man dama naan sax tooñ nañ ko moom, ndax moom bëggoon na moom ni meloon. Boo sañoon ñu enterré ko, maanaam enterré ko en paix. Tey mu jur wax ci débat yu metti ci sphère médiatique bi.
Waaw, loolu lépp yërmande sax lay taxawee ci moom. Beneen bi, gis nga, Yàlla du nit. Est-ce que xam nga ni loolu maa ngi moom joué nañ ko?
Mu yow Delmeda.
Barki yonent bi, joué nañ ko ba moom moo génne ci làmmiñam ne lakkum diinikum wala diin. Ma naan ko sunu diine moo gën sa diine. Mu naan Sénégal waruñu jëf loolu. Man am naa ay mbokk jullit ni Sénégal danoo yàgg a ànd ci jàmm, ñu mel ni yéen ñooy yàq Sénégal. Ni ma ni ko sunu diine moo gën sa diine, mu ni ma sa diine waxul loolu, père, juum nga. Ma ni ko la, mu ni ma lakkum diinikum wala diin, moom moo ko wax. Kon tey bu ñu demee ba pare day nuru polémique te juru ko, te li ko indi mooy, xam nga, dem gi dafa metti, demin wi metti, parce que koo xam ni xale la, 35 ans, ba pare ci film bi nga nekk, nga nekk ci ku am présence, macha Allah. Boo soloo, macha Allah. Boo joué, macha Allah, nga xëy rek dem. Tension boobu dafay metti ba nit ñi duñ jot a déglu le vrai sens kiy wax. Beneen bi, xam nga, Yàlla moom mooy Yàlla. Tey buur bu nu ñëwee ni la lu Yàlla wax ci nangam, moom li Yàlla wax rek nga mën a wax.
Lay wax sans pour autant viser kenn.
Déedéet.
Man nee naa Oustaz Modou Fall bi mu tontoo dafa wax rek li Alquran wax.
Waaw.
Mais waxu ko jàpp ma ni pour vexer la famille wala.
Léegi nag ñi tontu it, ndeysaan, ci naqar lañ ko déggee rek. Ñu maanaam dañoo juyoo. Te léegi xam nga TikTok ak yooyu day yàq mbir, parce que day gis koo xam ne intérêt view TikTok am moo tax day jaxase ay wax. Mais ku ne xam ne ni Oustaz Modou Fall bu yoroon àjjana, Wallahi Zampo lay njëkk a dugg.
ñëpp dugg.
Mais nag Yàlla moom waxam amul seeka, amul c'est-à-dire. Léegi nag ñoom danoo am mission, ñoom oustaz yi, mooy bu ñuy jàngalee ti diine. Xam nga Sénégal souvent suñ jàngale diine àjjana sawara rek la, àjjana sawara, te loolu Yàllaa ko moom.
Waaw, loolu Yàllaa ko moom.
Te bari na lu Yàlla di jàngale nekkul àjjana wala sawara, mais sunu dund la ak sunu dundin avant ñoo génn àdduna. Léegi nag bu ñu demee ba tey Sénégal ñu toll fii ak Sénégal ni mel ci diine, ñu am polémique gu ndax jullit dina ñaanal catholique, kon yaa problème ci kiy jàngale ak ci ñiy dégg. Léegi nag dañ koy jël positivement, bañ ko jël négativement. Mooy delluwaat ginnaaw, xam ni naka lañ mën a def ba loolu leer, du jar benn polémique bi, parce que tey oustaz Modou Fall wala oustaz Mouhamed Mbaye dañ leen a laaj ñu wax li Yàlla wax. Beneen bi, yeneen oustaz yi, gis nga sa nawle bu waxee dara te nga xam ni dëgg la, bul jéem a wax luy tax commentaire faral la Waaw, gis nga bu ñëpp tontu woon ni ñi liy wax dëgg la rek du metti.
wala ñu saago.
Mais boo nee waaw Yàllaa ko wax, mais seeka yaa ngi indi beneen affaire, parce que am na benn Alioune Mbaye boo xam ne xamul te dem gi metti na ko, day jéem a sànni ñee xeer faral la, te du yow, du kii. Ñee waxuñu seen waxi bopp, neewul sama maama wax, neewul sama papa wax, dañ ni ko lu Yàlla wax, mu ne Yàlla moo ni Jullit, waaw, loolu sa waay jarul polémique.
xaalalaahu.
Te xanaa xamoo ni nangu googu ñu koy nangu yërmande la ci ki dem. Parce que nag ay Yàlla moom nga julleeg nga ñàkk a julleeg, àjjanaam gi moom moo ko moom.
Moo ko moom.
Jaam ñi nan leen bàyyeeg sunu borom.
Waaw.
Yàlla mooy xool ku ko neex mu yërëm ko. Tey amul kenn ku convaincre Yàlla ci jaamu ko.
Àjjanaam coobare la, safara coobare la.
Amul kenn ku convaincre Yàlla ñëw ni Yàlla maa def nii, maa fay ma, amul ku ko def daanu. Kon moom mooy faali li maa yurid.
Waaw, li may lay dëgg la.
Kon nag oustaz Modou Fall waxul lu aay, ba pare waxul pour dugal Hakim àjjana wala wax pour dugal ko sawara. Dafa wax li Yàlla wax. Hakim waxul lu taxul muy wax, keneen taxul muy wax, mais déggin yi ak neer yu tàng ak naqar wi day tax nit ki Voilà, ba pare ñiy jottali ñooy yàq wax.
Émotion bi quoi.
Gis nga bari na kuy wax bu demoon dégluwaat li oustaz wax dana ok, mais nit a fay jógee moom it am naqar du déglu baax ni waay ñii dañoo nangam, te fekk ñun li nu mës a dund mooy dialogue islamo chrétien boo xam ni kenn mënu ko dindi.
Wallaay dëkkin bu rafet Dëkkin bu rafet bu rafet.
Kenn mënu ko dindi. Ñuy ñoo xam ne dañ leen a yar, ñoo xamante ni doo dégg mukk ñoo wax lu ñaaw wala ñoo ko def.
Wallaay dëgg.
Ñun Cheikh Modou Kara dañu daan yónni beeleer googu ñuy bay almeeri ñaata yoon.
Nga xamante ni muy lu rafet loo xamante ni macha Allah. Kon nañ delloo ci xel yi rek, maanaam ci moment bi nu ko waxee la naqar am rek ba nit ñi bàyyante wuñu xel, mais bu nu bàyyantee xel xam ni wax ji aayul.
Bu ñu bàyyante xel xam ne wax ji aayul. Nee naa Aliou Mbaye, man comme jël naa côté entretien, man moom xam naa ne am naa problème. Ndax keneen ku booy bëgg a jëlati dinañ ko faxeel ba buur ñëw.
Déet.
Aliou Mbaye, waaye nag.
Lii kay sama mbagar feggu la, bu ma ci kenn roy nag.
Aliou Mbaye, lay tàggoo?
Waa, santaat Yàlla bu baax, di la gërëm. Ndax wolof dafa sopp noppaliwul. Te yow Yàlla dogal nit ñi soppal la seen bopp parce que c'est dëggu. Gis nga buur, nit ñi ñi ngi yàqu ci commentaire. Te teer la jëm. Te bari na kuy commentaire, xëy na sax na mu mel neexu ko. Te gis nga boo seetloo dara ci commentaire, ki njëkk a bind li mu wax la ñëpp yi wax. Te ku ci nekk bu bindee ay mbokkam la woowi. Ki njëkk a saaga ay mbokki saagakatam la woowi, ñëpp ay saaga. Ki njëkk a wax oh macha Allah, ay mbokkam ñu baax la woowi, ñëpp ay ñu baax.
Dëgg la de, laay dëgg la.
Te ku am kilifa du gàgganti ko ci mbedd.
Barke Cheikh Moustapha Al Karim.
Léegi nag nit ku nekk da nga war looy wax, wax kenn du ci leble, kenn du ci fay bor.
Wallaay.
Da nga war looy wax Yàlla rek tax, boo tëddee sa conscience tranquille, nga yemale merdu nit ñi ak seen merci. Parce que bari na la ko wax merci, dafa tombé nga wax lu ko neex, boo ëllëgee boo waxee lu ko naqari mu la mer.
Dëgg la.
Kon foofu Yàlla nañu ci Yàlla dimbali. Jubañu ci foofu laa la gis, moo tax ngay sama soppe bu ma la gisee ak bu ma la gisul. Di nuyit sunu soppe ba Sëriñ Mamour Seck.
Sëriñ Mamour Seck.
Ndax yow macha Allah da ngaa teel a comprendre lu yaatu kenn du ko xatal.
Déedéet.
Bi ma ko soppee wax la ko rek, da ngaa fexe ñu gisante. Moom it muy nit ku baax, di ko yànj macha Allah, di ko bari xam-xam. Yàlla na ko Yàlla dooleel te kàttanal ko.
Amiin amiin, barke Cheikh Khadim.
Di nuyu bu baax a baax a baax sunu leader yi nekk ci Pikine, di wax nag wax am na, mission am na. Parce que tey président Macky Sall ñu ngi doon xaar mu tànn, tànn na. Mais tànn candidat ak gagné na comme Yàlla ak Yàlla. Ne nit ñi wàccaat ci base bi. Te pour man, nit du bàyyi ba campagne ngay dem say nit.
Waaw, loolu de.
Campagne da ngaa war a seeti ka nga miinoon. Mais kenn du bàyyi bay campagne di xam nit.
Loolu de yëpp c'est maanaam yëpp doomu aadama yi la sax nag.
Mi ngi noonu, boo ñëwee dañuy déglu sa musique, lekk sa xaalis, duñ la ko Mais moment bi ngay wàcc nit ñi waxtaan ak ñoom, bu campagne jotee ña nga xamoon ngay dem seeti.
Waaw, yëpp leen la sax de.
Mi ngi mel ni mbër bu am combat. Mbër warul bàyyi ba am combat di entraîner. Mbër day préparer combat. Préparer combat nag taxaw moo koy waral, ndax da nga stratégie la nga teg ki nga war a bëreel, xool foo ko war a jaar. Pareil comme politique bi. Di gërëm bu baax Ngom mi nga xam ni ñooy ànd. Wax dëgg Yàlla muy ku baax. Pikine xam ko macha Allah, mu di ma dimbali ci Pikine bu baax. Ñuy dugg ci nit ñi di waxtaan ak ñoom, parce que dama gëm ni politique da ngay dem wax ak nit ñi pour convaincre ci li nga nekk.
Dem ci base bi, aller vers la base.
Voilà.
Et vers les populations.
Chaque jour dañuy lëndëmtu dem wax ak nit ñi, wax ak ñoo xamante ni macha Allah. Liñ doon xaar mooy lii. Xam naa ni fii ak fan yu gàtt dinañ woote benn sargal bu mag boo xamante ni dinañ wan président ni slogan bu bees bi mooy duñu romb li fi président teg. Bu ko defee ànd ak moom di woo képp koo xamante ni da ngaa àndoon ak président Macky Sall, nga bàyyi xel ni Dekkil Ngor la tàmbalee woon. Moom la tëjee.
Walaay, Dekkal Ngor la tàmbalee.
Dekkal Ngor la moom la tëjee. Parce que Dekkil Ngor googu moo ko permettre ba mu ne bi wax jotee mu ne du ma wax mukk loo xamante ni du ma bàyyi mukk loo xam man maa ko waxoon. Indiwaat Dekkal Ngor. Dekkal Ngor nag yoon la. Kon comme jiitu na ci ña waroon bàyyi di waa PS, waa PS ak waa APR toppaat ci, wax dëgg Yàlla képp ku njaboote président Macky Sall na nga ci topp. Bu ko defee équipe mooy gagné, ñu gañewaat liggéey Sénégal. Bu ko defee Sénégal jëm kanam. Di gërëm Serigne Saliou Thiam, di gërëm Alaaji Lat Diop mi njëkk a taxaw wane ni Amadou Ba mi mooy profil bu baax bi. Di nit ku baax, du ku bëgg président Macky Sall. Ba fu waay nekk.
Murid.
Waaw, billaahi, ku bëgg ku tedd ki. Barki dem rek mi ngi ma naan Cheikh Ahmadou Kara lu mu wax neex na ma ndax dafa bëgg Serigne Touba. Nga xamante ni ñooñu la ñuy wër ci seen présence, seen ànd te Yàlla tax. Parce que moment bii moom ci la président war a ci lay gisee ñu sincère. Kon ngala nañ ko sargal, ndax li mu jógee yëpp metti na. Ay nit di yàq réew mi di ko jiin te amul lenn luñ ci jotee président contact. Kon nañ ko soutenir, sagal ko li mu def ci réew mi. Bu ko defee mu xam ne ñam ko defar jar nañ ko. Sénégal jëm kanam. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.